Bis moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog na ak saxaaba yi, ni leen: "Ndax su ma leen waxoon ni bés a ngi ñëw ngeen moom Ruum, ndax di ngeen ma gëm?" Boobu jamono Ruum ñoo yilif àddina. Mu mel ni rek nga ni waa Sénégal: "Ndax su ma leen waxoon ni bés a ngi ñëw ngeen moom France mbaa Amérique, ndax di ngeen ma gëm?" Mbokk yi, lépp ñëppay jaaxle. Est-ce que duñu wax ni kilifa gi ndax ànd na ak xelam? Waaye bi Seydina Muhammad waxee loolu, saxaaba yaa ngi dëkk ci ay néegu ñax, ñee dëkk ci ay gratte-ciel. Loolu jaaxal leen. Jamono dem, 632 20 avril, Seydina Muhammad dem 633 20 avril, 12 fan ci Rabiul Awwal. Ñu teg 2 ans, Seydina Abubakar dem. Ci jamono Seydina Omar, ñu nangu Ruum, ñu rëppatal seeni naaru góor ba ca jàkk ji, yeesal seen njàpp, julli ñaar rakka, joxoñu ndoo ko ne ko: "Wax nga dëgg, yaa Rasulallah." Saadiqul masduq mooy sunu waa ji, lu mës a wax dëgg la. Yàlla nag moo toggalee doomu aadama. Yenn saay naqar ñëw, nga naan: "Lu ma def Yàlla?" Yenn saay nga bég ba defe ni àdduna bi tey yaa fi gën a bég. Yenn saay problème dikkal la, yenn saay coono dikkal la, yenn saay mbambu dikkal la. Waaye lu ñëw, amal fit te xam li la fi indi lu mu doon. Bu la kenn déstabiliser, bu la kenn teree naan sa café, bu la kenn déstabiliser, bu la kenn teree naan sa café. Sa bët bii boo ko teg ci kenn. Lu nit am, Yàlla mën na la ko jox. Nit boo xamee sa bopp, xam Yàlla. Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Celui qui se connaît connaît son Seigneur. Seydina Muhammad nee na nit boo xamee sa bopp rek xam Yàlla. Moom alayhi salaatu wasalaam ëpp fit ñépp. Kon boo ko bëggee, roy ko ca njàmbaaram nga, roy ko ca tabam nga, roy ko ca mbaaxam nga, roy ko ca fitam ba, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu la kenn déstabiliser, xamal.